Welcome back, ladies and gentlemen. Tey la jour anniversaire u Ndiogou Ndiaye, monsieur Ndiogou Ndiaye, suñu maam. Tey la bésu ñaan bi. En ce moment ñu ngi Babac Mory avec toute l'équipe. Ce sont les anciens, ses pères, ses dates que vous voyez. Mory avec son serpent. En train de prier pour son grand-père Ndiogou Ndiaye, notre cher grand-père. Mu ngi noonu, lu ne fànn kenn du ko jeex. Tey la tey Mory mu ngi noonu, maamam yaa nekk noonu ci barabu Ndiogou Ndiaye noonu. Tey la bisu ñaan bi, ñu koy am live and direct. Ce n'est que le début du commencement. Ñu dem xool suite bi naka lay demee. Mu ngi noonu, lu ne fàng kenn du ko jeex. Mory dem na ziar barabu maamam, def na ay dogmam, def ay prière am, def ay ñaanam pour son grand-père, pour que barke bi gën a yaax ba ñun ñu mën ci taaxirlu ci barke bi Cheikh na Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Xadim, lépp ci darajee ku tedd ki rek.
Kaar boobu kaar.
Mu ngi noonu, taalibe yi ngeen gis noonu.
Ak kaar. Mooy lii la la.
Siyaar na maam ji bay takkaat affaire yi, ñu war a dem.
Mori ma xool Mori.
Toog ci gars yi nekk ay citoyen lambda, waxtaan ak ñoom, nuyoo et tout ça, soog a revenir au boulot, joxante dig daje ci kanam.
Mu ngi noonu, Mory mu ngi.
Demal, demal, demal.
Mory avec Cobra, son Le cobra.
Kaay, kaay nii, Mori, jaaral nii. May ko mu jàll. Bàyyi Moussa, kaay, kaay nii.
Faire du spectacle. Anta yow mu ngi noonu. Gars yi ñu ngi noonu di waajal jàng yi tey ci guddi, ñu ngi monté baaful yi noonu di waajal en attendant jàng yi. Ba léegi ñu fàttali leen ko, ñu ngi Babac fii suñu maam Ndiogou Ndiaye mujjee sant bi mu jógee Kàbbu, parce que ba muy nekk Kàbbu daa am ku mu fa nekkaloon, sëñ bi ni ko ñaari kuy mën ñoo bokk mbalga. Moo tax après par la suite dafa jóge fële ñëw fii nii ci Babac sanc fi, fi lépp cosaanoo, fi lañ ko sax denc. Mu ngi noonu, ñoom ñëpp ci famille bi lañ bokk, jigéen ñi lañu ñuy photo. Ñoom des fois bu jaan matee sax boo ñëwee ci kër gi boo leen fi fekkee ñoo lay dugg, mais kenn du ci jàpp jaan. Mu ngi noonu. Live and direct ci chaîne Mory. Mu ngi noonu, c'est la famille. Lépp ci cosaan la rek, parce que suñu maam lii la ko ku tedd ki ñaanaloon, ni ko ci yow ba ci say sët fuñ ko fekk jàpp ko. Kon suñ demee bay def ñaan bi dañoo war a fàttalikuwaat génne jaan yi, prendre des photos avec la famille, les filles, les petits, les grands frères, tout le monde. Certains sont ici de Dakar, l'autre partie de la famille est à Pout et le reste à Thiès. D'où se trouve celle de Mory, sa famille. Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Bis bi yaa ngi noonu di waajal jàngi tey ci guddi. Baay Faal yi ñu ngi noonu teg café yi, soxna yi ñu ngi noonu di photo ak jaadi ak Mory. Le restant de la famille ñu ngi ci biir, les dates et les grands-mamans, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir en ce moment di nekk ci liggéey bi di waajal guddi gi.
Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo.
Way naa la kañ
Baye Fall bi mu ngi ci sàppe si di dukkat.
Ku sopp Musu Njogu Njaay, magal loxo yi Bamba ci borom Tuuba, ci borom Tuuba Bamba. Waaw, way naa la kañ la Rijaalu Bamba.
De la famille de Ndiogou Ndiaye.